Diaspora bi. Adja, maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum Touré, maa ngi lay sant bu baax di la nuyu yow tam.
Xam naa jamono bii ñu ngi la fekk yaa ngi ci waar bi, ndax ku la gis xam ni xam naa yaa ngi liggéey.
Effectivement, maa ngi liggéey, wàccaguma. Di profité ci occasion bi rek di remercier Sénégal gépp. Di nuyu aussi suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi ak képp kuy sénégalais rek, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare, di nuyu aussi yéen waa TFM.
Jërëjëf Adja. Jamono ji gis nañu feebar bi na mu lëmbee Europe. Saa su nekk bu ñu xëyee ñu jox ñu bilan ci li nga xamante ne ñu ngi koy gis, virus bi nam fay yokkee bés bu jot ak limu doomu aadama yi ci gaañu. Mais yow ci sa wàllu liggéey, naka nga dundee lu ni mel te nekk foofu sur place?
Xanaa metti trop, nekk une première loo xam ne kenn mësu ko xalaat, kenn mësu ko sóoraale, mu dal ci suñu kaw, dal ci àdduna bépp, metti trop. Mais nag di sant Yàlla comme ñi ngi toog fii di ko nettali. Parce que lu ñu dem ba naan presque 20 000 morts am na fa, xam nga ne loolu dootul caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, dem ba nekk loo xam ne vraiment jaaxal na ñëpp. Waaw, jaaxal na vraiment képp kuy liggéey ci santé rek, lii jaaxal na la.
Mais yow
Di ñaan rek Yàlla mi ko fi teg mu teggi ko.
Yow mi nekk sur place si hôpital bi, xam naa mbir yi gën na yokk, liggéey bi gën na tar foofu, surtout pour nga expliquer nit yi ñu xam, ndax jamono ji limu malade yi day yokk, ndax am na yeneen i feebar yoo xam ne am na ci hôpital yi, waaye bile yoon virus bi day gën a taral liggéey bi.
Effectivement, fii tey ji ñuy wax ñi ngi naan presque 150 000 positifs presque yoo am. Donc liggéey bi gën na yokku, mais nag ñun comme salle fii ñu nekk muy hôpital Sacco bu Milan, dañu jël lépp daat koy féetewoo lu jëm ci coronavirus. Donc beneen malade amuñu ko fi ñu toll nii bu weesu coronavirus. Waaw, noonu la tubaab yi organisé woo fii. Donc liggéey bi gën na yokku effectivement. Fu ñett daan nekk, fi ne ñaara fa nekk. Rawatina nag ñu am ay collègues yu bari yoo xam ne jàngoro ji dal na leen, lu jëm ci médecin, jëm ci infirmière, yoo xam ne ñu ngi tëdd tey jii ci hôpital yi. Mais nag organisé wu nañ daal, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Ci wàllu jumtukaay sur place, ndax lépp mate na? Ndax wax nga léegi ñi nga xamante ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan te bokk ci personnel sanitaire bi, waaye yenn saa yi du ñàkk jumtukaay. Ndax mën nga ñu wax rek foofu it li nga xamante ne teg nañ ko comme dispositif ngir mën a aar ñi nga xamante ne ñooy taxawu maladie?
Waaw, avant tout nag ñiy liggéey ci santé, ñun moom wax dëgg Yàlla fi ñu toll ni matériel manqué wul. Matériel manqué wul, li nga xam ne moom la ñuy soxla pour protéger wu, lépp mi ngi à place. L'essentiel dañ ko yeex a xam. Boo gisee ñu bari ñi mu dal mooy te ñe yeex a préparé, dañ ko yeex a préparé. Waaw, biñu dee ba au dernier moment léegi comprendre leen yëpp. Cela veut dire que ñi mu dal mooy ñi nga xamoon par exemple jàngoro ji dal na leen, mais teewul ñi ngi dem parce que amuñu benn symptôme, moo waral ñu bari mu sonal leen. Mais depuis ñu xam jàngoro ji ni muy doxee fi ne vraiment ñi ngi protéger ñiy liggéey ci santé ba kenn amatul benn problème. Problème bi daal du foofu fi ñu toll nii.
Problème bi fan la?
Problème bi peut-être ñi respecté wul li nga xam ne mooy condition yi ñu teg, muy toog leen seen kër, ku sentir symptôme wala nga sentir loo xam ne nekkul sa yaram nga toog sa kër. Woote numéro yi ñu wax, buñ la mënee visite defal la ay tampon, xool ba xam tu es positif ou négatif. Loolu mooy problème bi. Ñu bari da leen di dal mais du ñu dem, wala ñu bari ñu am ko ba pare amuñu benn symptôme, continuer doxe seen ay soxla. Waaw, loolu ci li yokk jàngoro jamono ji ñu toll ci la bokk.
Alors yow mi nga xamante ne ni yaa ngi foofu, yaa ngi naan sànq wàccagoo, xam naa heure liggéey gi moom gën naa yokk. Ñaata temps ngay passé ci bërëb bi nga xam ne yaa ngi fa?
Non, temps bi nag yokkuwul parce que tubaab yi tellement dañu embauché des par exemple fii ma nekk dañu embauché waat yeneen i nit. Kenn ku nekk yenn saa yi nag nga war a reposer sa jour repos, ñu woo la ne la ñëwal liggéey si. Bu ko defee nga dem liggéey, mais du tee 8 heures de temps yi nga xam ne moom lañ daan def chaque jour moom la ñuy def ba léegi.
D'accord. Tranche d'âge bi ci ñi nga xamante ne moom la feebar bi gën a laal foofu, ndax niñ koy gisee ci média yi noonu la tëddee ne mag yi la gën a sonal?
Effectivement, fii ma taxaw ni di wax ak yow am nañ 18 022 ay mag yoo xam ne ñoom la yóbbu. Donc xam nga ne loolu doy na waat trop. Mag ñi la gën a yóbbu, rawatina ñi nga xam ne nag dañu dafa seen wér-gu-yaram desoon na, dañu amoon ay problème par exemple cardiaque wala yeneen problème diabète wala yeneen problème yoo xam ne taxoon na ñu néew doole, ñoom la affaire yi gën a sonal. Waaw, donc mag ñi dem vraiment moo ëpp trop, mais c'est pas que du dal xale nag. Parce que fii may wax ak yéen am nañ xale bu am 24 ans boo xam ne mi ngi thérapie intensive. Donc c'est pas que du dal xale, mi ngi dal ñëpp.
Alors tey ci limu ñi nga xamante ne ni ñàkk nañu seen bakken sur place, ndax tey mën nañ ci nemmeeku foofu nga nekk ay doomi réewu Sénégal yu fa ne?
Non, tey sur le jour tey jii nga may wax nii, non, mais que am na ay sénégalais yu ci wàññeeku, am na.
Ci foofu nga nekk?
Man mii di wax ak yow, non, pas fii ma nekk. Dama ne tey fii ma nekk tey, le jour du 10.
Waaw.
Mënuma la ci wax dara ndax réparto bi ma nekk juste bokkul ak fi nga xam ne fa la yooyu di am. Comme maa ngi fi may liggéey, génnaguma, amaguma information yooyu. Mais sénégalais bu fi wàññeeku tey dégguma ko. Mais nag dama ne am na, parce que dans la semaine man am na sama mbokkum taalibe moo xam ne ku wàññeeku na fi ci semaine bi passé.
Tey ci xibaar yi nga am yow, ñaata doomu réewu Sénégal ñoo ñàkk foofu seen bakken ca Italie?
Waaw. Waaw, moom laa wax. Xibaar yi ma am tey mënuma la wax exactement temps la parce que xawma ko. Li ma xam daal mooy 570 personnes yoo xam ne tey wàññeeku nañ, ñu ngi fi. Mais nag ay sénégalais lañ wala beneen xeet lañ, pour l'instant fii ma toog nii mënuma la ko wax, ndax bu ma la ko waxee wax loo xam ne leeruma.
Wax nañu it ci xibaar yi ne di ngeen toll foo xamante ne yéen personnel sanitaire bi ci jamono yoo xamante ne nii di ngeen choisir entre ñi nga xamante ne ñoo fa nekk tëdd ci lalu hôpital yi, ndax dafay laaj kii nii war nañ ko mën a sauver chance bi par rapport ak keneen ki. Yenn saa yi foofu noonu ngeen di toll ba da ngeen di tànn ci ñooñu nga xam ne war ngeen dimbali, ndax loolu lu wér la?
Loolu man musuma ko gis, franchement musuma ko gis, rawatina léegi fi ñu toll nii, parce que boo xoolee fii ci Milan créé nañ fi hôpital boo xam ne 1500 places la. Donc foofu dépassé nañ foofu. Peut-être bu fekkoon am naat, man xawma ko, mais fi ñu toll moom am nañ ay places yu libre. Koo xam ne jàngoro ji dal na la, parce que dafa am foo dafa am ay phase yu bari. Dafa am ñoo xam ne par exemple gis nañ na yow positif nga, mais amoo benn symptôme, dañ lay bàyyi sa kër. Bu fekkee positif nga aussi, am nga quelques symptômes, mais symptôme bi du loo xam ne sonal na la, mën nga ko traité sa kër, ñu bàyyi la sa kër. Ñi nga xam ne dem nañ ba am problème respiratoire nag, ñoom la ñuy téye en thérapie intensive. Loolu moom fii may wax ak yow nii am na ñaari sa am na feesal nañ lal yépp ba am yeneen ñaar yoo xam ne libre na. Donc situation boobu ñu ngi ciy génn tuuti.
Ci wàllu traitement bi, fan ngeen ci toll? Ndax am na loo xamante ni tey yéen a ngi koy expérimenté, moo xam garab la wala chloroquine sax bi ñuy tudd ci àddina te mu lëmbee ko, am na traitement boo xam ni tey yéen a ngi koy jëfandikoo te gis ne mi ngi indi taneef ci ñi ngeen di suivre?
Waaw, pour jëm ci traitement nag, comme man duma, yàlla dafa def duma médecin, infirmière la, mënuma ci répondre ci loolu. Mais xam naa ne daal nit ñi ñi ngi tane, ñi ngi jóg di dem seeni kër.
Alors infirmière dinañ ko jox ay instructions mu xam xanaa du ñàkk ni yenn si du ci àgg, waaye produit ba ngay war a utiliser wala dara di nga am lu la ci leer.
Donc ñi ngi tane. Effectivement. Waaw, am na ñu ñuy utiliser, am na ñuy utiliser, maladie ñi ngi jóg, ñi ngi tane, ñi ngi tane bu baax a baax. Chloroquine bi par exemple fii ci Italie moom ñi ngi koy utiliser fi ñu toll nii. Waaw.
Alors boobaak léegi bi ngeen koy jëfandikoo, ndax ñi tane dafay gën a yokk wala déet?
Non, fi mu ne moom ñiy tane ñu ngi jóg, am bëri na ñuy tane franchement. Te boo leen xoolee aussi ci résultat yi, bu fekkee yéen a ngi suivre résultat yi ñuy joxe, yéen a ngi gis ne ñiy tane ñi ngi yokk quand même.
Yow mi liggéey foofu, depuis combien de temps yaa ngi ci hôpital bi?
Man depuis 2012 ba léegi maa ngi liggéey fii ci hôpital Sacco, mais depuis 2003 maa ngi ci santé bi.
Sa famille ñu ngi en place foofu noonu wala yaa ngi ak say njaboot fii ci réew mi Sénégal?
Waaw, maa ngi ak sama borom kër ak sama doom ak sama famille yi yëpp ñu ngi fii, mais nag li ëpp sama famille ñu ngi foofu Sénégal.
Naka ngay def tey, yow mi nga xamante ne yaa ngi liggéey foofu te du ñàkk am na ay risque, ndax wax nga léegi ñoo xamante ni say collègues yu wàññeeku nekk ci personnel bi, ndax tey am na tiitaange boo xam ne mi ngi ci yow booy génn di liggéey te bàyyi sa njaboot te xam ne feebar bi, danger bi, yow yaa ngi koy côtoyer bés bu ne?
Dëgg la, may profité ci loolu di nuyu sama famille yëpp ñi may seetaan, di leen ziyaare bu baax. Di la wax ne nag loolu ngay wax dëgg la, ndax dañuy liggéey dem di retourner suñu biir famille, am risque am jàngoro ji ak wàll suñu ñu dendal. Waaye nag jàmbaar dafa nekk ci ñun. Mënoo nekk ci réew mu di la teral, nga di tedd di teral say mbokk, mu dem ba ay jafe-jafe nga raar. Non, bu doon tey ji ay militaire lañ, dañuy takk suñu digg dem guerre yi. Man noonu laa koy dundee, moo tax du metti ci man.
Léegi
Heureusement aussi sama borom kër nekk ku ma jàppale, ku ma comprendre ci loolu. Waaw, c'est vrai que am na ay risques, mais nag ñu ngi jël suñu précaution yëpp ba bañ a feebar, bañ a aussi Yóbbu jàngoro ji suñuy kër. Di ñaan yàlla nañ ci yàlla jàppale, jàppale ci mboolem jullit.
Amin. Alors feebar bu bees la, donc ndax dafa am formation bu bees boo xam ne dañ leen ko defal ci ni ngeen war a mënee dimbali malaat yi?
Non, formation bi amul, mais nag formé nañ ñu ci ni ñuy soloo, parce que nii ma soloo nii, booy summeeku ne boo deful attention jox sa bopp jàngoro ji. Donc formé nañ ñu ci loolu, formé nañu ci ay produits yoo xam ne yu ñu war a utiliser la, te bu njëkk daawuñu ko utiliser, lu jëm ci ay désinfectant ak yeneen ak yeneen. Loolu formé nañu ci bu baax. Mais lu jëm ci ni ngay traité malade bi rek mooy di protéger wu malade bi, protéger wu ba jàngoro ji bañ a gën a tasaaroo.
Ndax système sanitaire bu Italie lu mel ni pare woon na pour dékku ko feebar bu mel ni ci yow at yi nga fa jot a def te gis ko?
Déedéet, préparé wu ko woon moom, préparé wu ko woon. Metti na trop ci ñoom, mais nag yàlla mi ngi leen ciy jàppale lu bari.
Mesures yi Waaw.
Parce que boo Parce que boo xoolee au commencement, erreur bi nga xam ne hôpital yi moom la def mooy ñi am coronavirus dañ dem tasaaroo ci hôpital yi. Dem, loolu moo waral tey ji hôpital yépp bloqué ba ñëpp ñi ngi gestiré coronavirus. Te am na nu mu doon demee noo xam ne au début peut-être dinañ leen teel a xam, teel leen a ber, teel leen a recevoir dans les tentes ba nga xam duñ dugg ci biir hôpital. Kon tey jii ñi positif la ñuy indi ci hôpital yi, yeneen hôpital yi dañ mën a def yeneen liggéey. Mais fii may wax ak yow, santé bu jëm ci Italie dafa bloqué wu parce que lépp ci coronavirus lañ ko def.
Gravité feebar bi si lay ñëwaat, wala dangerosité bi laa ko mën a waxee, ndax gis nga ni foofu nu mu fa mel, ndax tolluwaayu feebar bi, ndax Sénégal yow ni ngay gisee nouvelles yi, jàpp nga ni mesuré nañ bu baax li nga xamante ne feebar bi mun na ko def comme dégâts?
Non, pour man mesuré wuñ ko, ndax maa ngi gis ñuy téye nit ñi naan toog leen seen kër, ñuy bañ di daw di xëccoo policiers yi ba ay dóor di ci am. Donc kon mesuré wuñu li mu def, parce que vraiment fii ci Italie depuis le 8 mars kenn bougé tout sa kër, société yépp ñoo toog. Lu weesu santé ak li nga xam ne ay première nécessité la, mooy li nga xam ne mooy dox ci réew mi, ñëpp ñu ngi toog. Donc Sénégal pour man peut-être le gouvernement si, mais pour man nit ñi des na, ndax kenn ku ne boo xamee gravité bi te xam ne jàngoro joo xam ne jommul kenn. Donc foofu daal yaakaar man maa ngi ciy invité vraiment ñëpp di leen woo ci loolu. Waaw, ne kenn ku ne def na yëf yi saw yëf la, kenn ku ne xam ne yow sama bi sa kii ma deeral man maa ko mën a protéger, sama famille maa ko mën a protéger, te ni ma koy protéger mooy respecter normes yi nga xam ne moom lañ wax.
Mesures yi ñu appliqué foofu, lu mel ni confinement boobu ngay wax, jàpp nga ni war na mën a nekk fii? Ndax fii c'est comme couvre-feu la ñu am, xëy na mu am ñenn ñoo xam ne ay récalcitrants lañ, mais yow foofu ñu appliqué mesure boobu, ndax yow jàpp nga ni fii ci réew mi war na fee mën a ne pour xeex lu ni mel?
Déet, du yomb nag, du yomb, ndax Sénégal dafa bari kër yoo xam ne bu ñu xëyul dem lijjanti ji duñu lekk. Waaw, da loolu dafa bari Sénégal trop. Dëgg la, ak lu ñu bëgg a jàppale jàppale jàppale, xam naa ne du yomb moom. Loolu lañ digle, mais pour ñu appliquer ko Sénégal xam naa ne du yomb franchement.
Lan nga jàpp ni tey nekk na expérience boo xamante ni dund nga ko foofu te ñu war ko mën a ñun expérimenter fii ci réew mi, jëriñoo ko ngir dimbali ko?
Muy bañ a contaminer hôpital lépp, hôpital yëpp. Loolu moom lu may répéter chaque jour la. Nañu jël quelques hôpital, ku am jàngoro jo baa ku ñu yaakaar ne am nga jàngoro jo nga jubali foofu, ndax sinon hôpital yëpp dinañ infecté. Te Sénégal boobu mën a doole ju ñu protéger opérateur sanitaire yëpp am nañ ko, boobu mën a doole joo xam ne dinañ mën a taxawal santé yëpp, ndax bu ñu ko taxawalee keneen ku am beneen jàngoro di nga daal di tumuranke, di nga bëgg a faju doo faju. Waaw, loolu man laa leen di conseiller vraiment.
Alors fii nii am na yeneen i bërëb yoo xam ne ñu ngi koy utiliser pour mën a surveiller ñenn ñi nga xam ne jonju nañ ne peut-être dañu war a am feebar bi wala déet. Foofu noonu hôpital yi nga xamante ne nii gis nañ fa, ndax ci loolu rek la ñu yem ngir mën a contenir malade yooyu, wala am na yeneen i bërëb yoo xam ni jagleeloon nañ leen feebar bi nga xam ni yéen a ngi koy def surveiller?
Waaw, effectivement, à part hôpital yi, am na ñoo xam ne seeni kër lañ leen téye, am ay équipe yoo xam ne dañuy dem di leen fekk seen kër di leen jéem a traité. Temps bi ñu nekkee ci jafe-jafe bi noonu lañ doon def. Ba mu des ñi nga xam ne thérapie intensive, nga xam ne il faut ñu dimbali leen ci nooy yi, ñooñu moom il fallait ñu ñëw hôpital. Donc ñoom seen li ñu doon def mooy ñoom ñëpp ñu ngi woon hôpital toog, ñu ngi leen entré hôpital. Ñi nga xam ne jàngoro jooju la ñu am tam dem ba sonal leen, ñu ngi ñu entré hôpital. Ñi nga xam ne ñu ngi leen mën a téye seen kër aussi, ñu ngi leen téye seen kër, boole teg ay loi yoo xam ne di leen surveiller, parce que yenn saay nit borom këram mu dal ko, Jabar ji dafa war a nekk quarantaine, toog këram. Mais la plupart am na ñoo xam ne dañuy génn dem. Bu ñu génnee bu boobu loi day dal seen kaw. Waaw, donc teg nañ ay loi yu sévères yoo xam ne uniquement pour bëgg nit ñi respecter li nga xam ne mooy kii bi la.
Mesures yi nga xamante ne édicté nañ ko fa nga féete.
Waaw.
Mu nekk ci zone Lombardie, su ma jumulee.
Waaw.
Limu ñi nga xamante ne ñàkk nañ fa seen bakken bëri loolu. Bu ma sañee ne mu bokk na ci bés bu nekk saa ñu gisee ci xibaar yi la ñuy fësal dina yéem nit yi. Tey ci évolution boobu nga xamante ne nemmeeku woon nañu, est-ce que jàpp nga ni atteindre ngeen pic épidémiologique bi nga xamante ne nii am na? Peut-être à votre niveau remarqué ngeen ko ba gis ni tey yëf yaa ngi wàcc, wala ba tey da nga jàpp ni rek mbir yaa ngi law ba léegi?
Non, kon positif yi moom mi ngi law ba léegi. Que nit ñi ñi ngi gën a tane, effectivement ñi ngi gën a tane, mais ñi koy am moom affaire bi mi ngi law ba léegi. Waaw, mi ngi law. Par exemple, je crois tey léegi li ma mujjee lire ni, je pense que 18 849 lañ wax suma juumul.
Bi mu door rek.
Non, 150, non, dama juum, 150 000 positif la ñuy bëgg a egg fi ñu toll nii bi mu affaire bi dooree ba léegi. Ci ñoo xam ne dañu nekk positif, xam nga loolu doy na waar.
Limu ñi nga xamante ne ñu ngi siy ñàkk seen bakken wàññeeku na wala des na?
Tey jii 570 la ñu am, wàññeeku na tuuti par rapport ak démb.
Alors liggéey bi tey lan lay doon? Ndax ba tey yéen a ngi continuer di insister ci mesures préventives yi, surtout ci mag yi, wala da ngeen fexe rek ba tey di def ay effort ngir nit ñi gën a mesurer li nga xamante ne mooy feebar bi, wala ba tey yéen a ngi ci fa ngeen nekkoon depuis le début, di wax rek, di soññ comme fii niñ koy defee? Ndax jàpp naa ni ba léegi, en tout cas pour Sénégal, des na.
Non, ñi ngi wax, ñi ngi soññu, mais nag aussi contrôle yi ñi ngi gën a bari quand même. Et puis 2 jours ci gannaaw léegi def nañ ne léegi masque bii ma takk obligatoire la.
Foofu ngeen
Léegi masque, c'est pas que boo nekkee hôpital wala nga génn, obligatoire. Bu la police arrêté taxoo masque, mën na la fi indi problème.
Pour malade comme pour personnel bi.
Que malade, personnel ak ñi nga xam ne dara jotul leen di doxe seen soxla. Même boo génnoon tey jii di ndugg, da nga war a takk sa masque.
Mais est-ce que disponible na, am na fa en quantité?
Waaw, am na fi en quantité, parce que 2 jours ci ginnaaw ñu ngi doon wër ci supermarché yi, ci association yi ak ci médicaux de famille yi di ko joxe. Xam naa dajagul ñëpp nag, mais vraiment ñu ngi ci góorgóorlu bu baax.
Yéen yéenay jàppale wala état bi foofu noonu mooy def ay jéego pour mën ko distribuer?
De état bi nag mooy def ay jéego pour mën ko distribuer, parce que yaakaar naa ne santé jamono ji ñu toll tal na leneen lu dul génn di wër ay distribuer ay masque. État bi moom ak li ñu naan waa protection civile. Yaakaar naa mooy comme Croix Rouge foofu ci Sénégal, ñoom ñooy wër di ko diviser.
Yow Yaa ngi jiite également association ba nga koy wax sànq bi nga xam ne day xeex wàllu cancer foofu ca Italie ak si diaspora bi.
di ko séddale nit ñi.
Donc mën naa ne personne ressource nga, ndax duna am ñoo xamante ne dañ ñëw di la soxla, di la woo, di leen di seen soxla. Duna bokk ci ñi nga xamante ne ay doomu réew Sénégal lañ tey. Ndax am nga ñooñu ñu la def signe ngir sàkku si yow ndimbal ndax jaaxle peut-être ci situation bi ñuy dund te ñu nekk foofu?
Effectivement, man nag dama xaarul ku ma def signe, ndax boo leen xoolee sama première vidéo bi ma def boobu, Italie li fi am ci ay kii matul presque 50 personnes. Laa def vidéo di motiver sama mbokk sénégalais yi pour ñu déggul italien xam ne carrément kat coronavirus am na, prévention bi lii la ak lii ak lii. Ñu ngi ci groupe WhatsApp yi. Groupe am na groupe WhatsApp xam dañ may invité, ma leen di wax sama xam-xam néew ak bari li ak li nga xam ne moom laay dund. Di leen ci laabiree. Waaw, loolu ñu ngi koy def bu baax. Association boobu ngay wax aussi muy association Luttons contre le cancer, man maay secrétaire général bi. Presque 257 jigéen ñu ngi ci biir. Donc foofu aussi ñu ngi fiy weccante ay xalaat, di joxe li nga xam ne mooy suñu xam-xam ci néew ak bari li ñu xam, pour au moins même bu dee kenn nit koo xam ne di nga ko mën a dimbali ci loolu, ci information bi ngay joxe.
D'accord. Alors tey gis nañ ni Sénégal, en tout cas démb bi ñuy def le point ci li nga xamante ne moo di feebar bi fi ñu ci toll, ministre des Affaires étrangères di Amadou Ba wax na ay mesures yoo xam ni jël nañ ko ngir jàppale ko sénégalais yi nekk diaspora. Bokk na ci fonds bi nga xam ne dinañ ko teg muy 12 milliards 500 ngir mën ko dimbalee ñi nga xamante ne yépp ñoo ci laal. Waaye leneen lu mu waxaale it mooy fexe ba ñi nga xamante ne ñooy doomu réew ma te ñàkk fa seen bakken ñu mën leen denc foofu. Noo gisee kàddu yu mel ne?
Ah, di kontaan lool. Moom lay dimbalee, moom lañ nar a dimbalee ñu ne ci diaspora bi. Dëgg la, kontaan nañ ci trop.
Mais nag man bu doon sama wàllu bopp, man kese, je me dis en tant que Adja Mbodj, ñu dimbalee ko Sénégal suñu hôpital yooyu, dimbalee ko suñu mbokk yi foofu, parce que fii dëgg la metti na, mais est-ce que xaalis bi bu ñëwee ba fii ba egsi, est-ce que ñi ko war a jot dinañ ci jot? Ndax yaakaar naa ne lu jëm ci 12 milliards boobu, ko gën a soxla jamono ji ñu toll fii ci Italie mooy clandestin yi nga xam ne Italie reconnaître leen, ak ñi nga xam ne dañ daan xëy di jaay di dimbali seeni mbokku Sénégal, te bu weer dee bu ñu yónneewul mu metti lool, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci prison yi, seen mbokk daan dem di leen seet di leen dimbali te mënatuñoo bouger parce que téye nañ leen fa ñu nekk.
Waaw.
J'espère que xaalis boobu bu ñëwee ñooñ dinañ ci jot. Li may wax le gouvernement Sénégal mooy li muy def bis bu xaalis bi ñëwee wala bu ñëw, xaw ma nu ñuy organiser, mais na ci boole bu baax association yi, parce que kat association yi ñu ngi fi, ASOS B mi ngi fi, CASEP mi ngi fi, BTS mi ngi fi, sunu Covid Brescia ñi ngi fi, te ñoom ñëpp ñi ngi jóg di jàppale Sénégal yi te xaaruñu gouvernement. Donc j'espère que xaalis boobu bis bu egsee ñu jox ko ñi ñu ko war a jox, ñu jàppandoo ci liggéey bi, def ko mu nekk liggéey boo xam ne ñi ci war a jóg, ndax dimbal gi soxla nañ ko. Bu amee ñu ko soxla wul it, am na ñu ko soxla.
Maa ngi wax sànq, Maa ngi
Waaw, foofu la. Lu jëm ci dépouille boobu nga may wax aussi.
Waaw.
Ci sama expérience bi ma gis, dépouille yi nga xam ne ñooy génn fii ci hôpital yi, bala ñuy génn dañ leen di contaminer, dugal leen ci ay housse thermique, def leen ay protection absorbant yoo xam ne dëgg la noo yeetuñu, mais benn liquide du génn ci ñoom, dañ leen di castrer. Donc pour ñu indi corps bi Sénégal mu yokk jàngoro ji, bu dee loolu lañ ciy ragal, man ci sama xel mu gàtt yaakaar naa ne loolu wërta mën a ne.
Donc li nga jàpp mooy war nañ mën a indi fii ñooñu denc leen ci réew mi.
Waaw, parce que le xam na ci jël décision bi muy le président ak ministre, xam naa ne pour aar Sénégal la ci jublu, kontaan nañ ci. Mais man li ma gis man, je me dis que corps boobu mënatul infecté kenn, ndax comme ni ma la ko waxee, ku ñu désinfecté kas def ko ci housse thermique, def ay matériel absorbant ba pare suude ko ci weñ, door ko dugal ci kees, ragal naa ne benn organe buy génn bu mën a wàll mun ta nekk. Ndax wax dëgg yàlla ñun sénégalais lañ, te kenn ñaanul yàlla ñàkk sa bakkan ci àll, waaye ku fa ñàkk sa bakkan it boo sañoon yóbbu la ci sa suuf soosu muy suufum Sénégal, di suuf su baax koo xam ne dañ ci am yaakaar lool.
Alors wax na ni dina sant wala jamono ji sax ñu ngi ci liggéey bi muy mission diplomatique yi ak consulaire yi ngir ñu def liggéey boobu nga xamante ne daañu mën a fësal ci fan yu néew li nga xamante ne mooy bénéficiaires yi, xaalis boobu ñi ci war a laale yépp. Ndax yow fi nga toll nii te jiite association, am na ay démarches yoo xam ne defagum nañ ko jëm si yéen?
Non, pour l'instant gisaguñu dara, pour l'instant gisaguñu dara, mais j'espère que ñeneen dinañ yëngatu ci loolu, parce que man waxuma pour lu ñu may jox wala lu ñuy jox sama association wala leneen, mais nañ fexe ba sénégalais yi ñi ko soxla rek jot. Man foofu laay waxee, sénégalais yi nga xam ne ñoo yittewoo yëf yi vraiment nañ ko jot. Ndax yow mi di liggéey tey nga xëy ñàkk sa liggéey, gouvernement Italie def na loo xam ne chaque weer di nga mën a am 600 € ci boo ko demandé.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne dañ daan xëy di jaay ji te ñu ngi toog seen kër yi, ñooñu loolu mënuñu koo am. Rawatina waa sud bi, tey ji maa ngi dégg ku mel ne waa Lecce, nga xam ne day dëkk boo xam ne ñu ci ëpp ci njaay la ñuy dund, ñooñu ñu jara seet lañ. Waaw, man foofu lay waxee vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Mbodj, nekk infirmière bu doomu réewu Sénégal di liggéey fële ca hôpital bu Sacco nekk ca Milan ca Italie, nekk it secrétaire général bu association de lutte contre le cancer bu Italie ak it diaspora bi. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu dem seetaani publicité, jàll ci xibaar yi buñ ci noppee.
Jërëjëf.